Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan fi nga xamante ni moom mooy Thiès Info, ki nekk ci kàddu gi seen xarit, seen mbokk Goumalou. Tey ji nag ñu ngi nii jàkkaarloo ak sëriñ bi nga xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Sëriñ Babacar Mbaye. Moom nag Yàlla suñu boroom dogal mu yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy faj ak ñaan. Bu ko defee rek duñ def lenn lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo ak askanu suñu gaal. Salaamaaleykum.
Assalaamu auzu billahi samihi alim min asheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di ziyaare tamit suñu techniciens yi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, di leen ziyaare bu baax, ci ziyaare waa Thiès Info yépp, di leen ñaanal Yàlla barkeel seen liggéey, guddal seeni fan bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, di dugg bu am solo moom itam ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom mooy jaar-jaaru ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Mbaye. Tey jii buñ doon laaj Serigne Babacar Mbaye fan la fekk baax, loo ñuy wax?
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci question bi. Ñun nag ñu ngi gane àddina fii ci Thiès lañ gane àddina, ci wax dëgg Yàlla quartier bu ñu naan ñetti kàdd, nekk diggante Grand Thiès ak Somme. Foofu lañ gane àddina, fa lañ dale suñum njàng ci at yu baree bari sax, ba Yàlla dogal nag te ñu xamanteek kilifa gu mag ci diine lislaam, muy Serigne Saliou Touré. Moom ci biñ ko xamee, wax dëgg Yàlla mu def ci ñun lu rëy rëy rëy.
Waaw, bala ñuy àgg ci Serigne Saliou Touré ak lu rëy rëy li mu def ci yéen, ñu bëggoon xam rek fan nga jàngee.
Waaw, maa ngi jànge nag ci barab yu baree bari. Jànge naa ci daara yi Serigne Saliou Touré ci wàllu majalis, jàng tamit ci dëkk bu ñu naan Touba Mbacké, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi ma fa njëkk a jàngal ci wàllu lislaam ak wàllu xam-xam ci anam yépp mooy Sëriñ Jili Bousso, bokk ci famille yu Bousso bi.
Ban dëkk nga njëkk a jàngee?
Waaw, maa ngi njëkk a jànge fii nag ci Thiès laa njëkk a jànge fii laa njëkk a jànge. Bi ma jógee nag ci sëñ Jili Bousso moomu, ñëwaat naa Thiès tamit, jaaraat ci ay sëriñ yu bari, ku ñu naan sëñ Abdoulaye Ba, di sëriñ bu mag moom it, jàng naa ci moom xam-xam. Jàng naa tamit ci beneen sëriñ boo xam ne ñu naan ko sëriñ Guèye. Kooku mi ngi bokk ci famille yu sëñ Matar Guèye. Sëñ Matar Guèye kilifa gu mag la woon ci Thiès. Ñu xam histoire Thiès, xam nañ ko ndax jiite woon murit yi ci fii ci biir Thiès. Kooku nag doom la ci moom. Kooku jàng naa ci moom tamit ci ay xam-xam yu baree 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 bare Fii ci Thiès, waaw.
Fii ci Thiès. Ban xam-xam, ban xeetu xam-xam nga doon jàng ci moom, ci moom nga xamante ne jàng nga ci moom fii ci Thiès?
Waaw, jàng naa ci moom sharia, jàng naa ci moom tamit xam-xamu tasawuf.
Moom moo la dalal baa?
Déedéet, ki ma dalal baa, déggoo ma ne la ci daara Serigne Saliou Touré ci laa tàmbalee am njàng. Waaw, foofu laa dalee baa. Waaw, jàng naa tamit ci ay, wax dëgg Yàlla, ci ay école yu ràññee ko fii ci Sénégal, lu mel ni Al Azhar, jàngee naa fa daal. Waaw, jàng naa tamit wàllu tamit li ma ci wàllu lasraar. Waaw, xam-xam bi nga xam ni xam-xamu mooy ay secret yu bari yoo xam ni dafa nëbbatu ci wàllu lasraar. Jàng naa ko tamit ci ay sëriñ yu ràññee ko fii ci Thiès ak ci Sénégal.
Jërëjëf. Bala ñuy ñëw ci wàllum xam-xam bi ak wàllum lasraar bi, comme ni nga ko waxee, di xam-xam boo xamante ni day nëbbatu, ñu bëggoon a xam rek bi nga dooree ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou Touré, ba nga fa jógee ak ñaata at nga am ci Serigne Saliou Touré soo ko jógee ci moom?
Waaw, Serigne Saliou Touré nag moom, xam nga, mën nañoo wax sax ci wàllu diine ak ci wàllu pas-pas, moom mooy suñu wasila. Kooku wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fii, guddal fanam. Moom du ñu mës a jóge ci moom, waaye jaar nañ ci moom, moo def ci ñun lu baree bari. Ya bari na loo yàgg na, ndax en 89 laa ñëw ci moom. Waaw, te lan boobu laa ñëw ci moom.
Jaayanteeg moom ci wàllu lislaam ak ci wàllu pas-pas. Waaw, mu def ci man lu baree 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 bare loo xam ni xajul ci émission ma koy wax daal. Waaw, waaye bi ma paree ci yooyu sëriñ yooyu yëpp tamit, damaa jàll dem bitim réew jàngiwaat fa.
Bi nga jógee ci sëriñ Aliou Touré.
Su ma jógee ci sëriñ Saliou Touré, xam nga jaar naa ci, nee naa la sëriñ Jili Bousso bi nekk Touba. Waaw, kooku jàng naa ci moom téere yu bari tamit ci wàllu diine ak ci wàllu lasraar. Waaw, kooku waaw.
Askan bi ñuy déglu tey ji, boo leen mënoon a wax lan mooy lasraar, ndax baat bi daanaka ñu ci bari tey ji buñ ko déggee duñu xam lan mooy lasraar.
Waaw, lasraar moom xam-xam la boo xam ni ay secret la ci wàllu turu Yàlla. Waaw, xam Yàlla moo ni walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla moo ni dee leen ma ñeel na ma tur yu rafet man sama boroom, te dee leen ma ci ñaan. Waaw, muy téere, muy xam-xam boo xam ne tamit faaw nga mën is xisaab, mën a calculer ci wàllu alxuraan, ci wàllu arab, nga waaw nga mën di tollale turu Yàlla yi, di xam fi nga koy jaar, muy yoo xam ni lu nëbbu la daal, loo xam ni kenn du ko mën a leeral ci biir émission daal.
Waaye faaw nga jàng ko soo koo xam.
Waaw, da nga koy jàng, da ngay dem ci sëriñ boo xam ni Yàlla yëkkati na ko ci, defal na ko ci may yu kawe, nga dem ci moom tarbiye ko. Tarbiye ko, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu def ko ci yow. Waaw.
Kon bi nga jógee ci sëñ Aliou.
Bi ma jógee ci sëñ Saliou Touré, jaar naa ci sëñ Jili Bousso, mu def la xam-xamu lasraar bu baree bari ci man. Waaw, ma jógee fa tamit ñëw ñibbisiwaat Thiès, ñëw ci Serigne Gueye. Waaw, moom it mu def ko ci man. Waaw, bi ma fi jógee nag ci laa jàll nag dem bitim réew.
Bitim réew.
Waaw, bitim réew.
Bitim réew tamit, bi nga jógee Sénégal foofa nga dem, ñu bëggoon xam ana lan moo nekkoon say tànk foofee ca bitim réew, ndax dangaa wuti woon xam-xam wala ndax dangaa demoon ngir jàngale ji wala?
Waaw, dama demoon wuti xam-xam. Bi ma demee foofu, dama demoon wuti xam-xam, di yokk sama xam-xamu diine.
Ban dëkk la ci bitim réew?
Waaw, maa ngi woon nag dëkk bu ñu naan Jidda.
Jidda.
Waaw, mook Màkkatal Mukarrama ci daanaka ci 80 kilomètres ci lay toll wala 70 kilomètres. Mi ngi mel ni Thiès ak Ndakaaru rek. Noonu la Jidda mel ak Makka. Waaw, fa laa nekkoon. Ma xamante faak nag, Yàlla dimbali ma nag, ma xamante faak nitu Yàlla bu mag boo xam ne sax jamono yi rek mu yàggagut, ci 2 weer lay toll ci la génn àddina. Ñu xamante fa, muy Sëriñ Basiiru Lo Ali Aram. Kooku bokk na ci ki ma gën a dimbali ci wàllu lasraar ak wàllu xam-xam ci anam yépp nag. Waaw, ci anam yépp, xam-xamu faj ak xam-xamu ñaan, ñaanal nit ki, ubbi ko, xam-xamu ubbi ko ak xamu xam ak xam-xam koo xam ne tamit da ngaa bëgg, wax dëgg Yàlla, réussir ci àddina ci anam yépp tamit moo ko def ci man. Waaw, muy Sëriñ Basiiru Lo Ali Aram, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Kooku jàng naa ko ci moom foofu ci diir bu yàgg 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 ci Jidda.
Diir bu war a tollook ñaata at?
Waaw, xam naa nag def na ay at yu bari, ci lu mat ay 3 at yooyu, 4 at, ndax moom da daan jógee fii di ñëw Makkatal Mukarrama. Da daan moom day koo xam ne nag du toog, kilifa gu rëy la, gu mag la, waaye daawul toog. Waaw, da daan ñëw Makka lu baree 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 bare, di fa aj Makka, di umra. Bu ñëwee nag ñun lay dalal sa kër gi ma nekkoon ci Makkatal Mukarrama, di Sara Baladiya, foofu la doon dal.
Kon daal mën nañ ni li nga yor dëgg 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 tey jii, boo doon wax askanu suñu gaal tey jii, li nga yor dëgg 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 muy xam-xam boobu nga ni am nga ko, muy xam-xamu lasaraar, di maanaam di jàpp ci ay turu Yàlla ak yu ni mel, xam-xam boobu boo doon wax dëgg dëgg nag fi nga xam ne foofu la la njëkk a feeñoo, nga xam ne kat lii yow yaa ngi ak moom, lan ngay wax askan bi?
Waaw, xam na askan wi daal, li ma leen di wax mooy ñu xam ni képp koo xam ni daal bëgg nga lu baax, bëgg nga teraanga àddina ak alaxira, ak képp koo xam ni am nga lu lay mitti ci sa wàllu yaram, ñëwal seet si ma.
Waaw, d'accord, dinañ ñëw foofu. Foofu yëpp dinañ fi ñëw.
Waaw.
Mais fan la la xam-xam boobu njëkk a arrivé? Fan nga njëkk a xamee ni kat man mën naa nangam ak nangam?
Waaw, xam nga wax naa la ko sax ci Waaw, sëriñ yi ma jaar.
ginnaaw sëriñ yi nga jaar.
Bi ma demee nag, xam nga xam-xam da ngay wut rek. Xam nga suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ni rabbi zidni ilma, Yàlla dolli ma xam-xam. Xam nga daana ko wax, xam nga ku ne xam nga ni yonent bi moo ñëpp ci moom lañ jàngee, ñëpp ci moom lañ jàngee, waaye foo ko fekk da daan ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko xam-xam. Te xam-xam day noo xam ni boo ci nekkee te loo xam da nga koy xeeb, da ngay bëgg mu gën a yokk. Waaye di nga toll foo xam ne da ngay dem ba xam niveau boo xam ne da ngay xam ne yow nag wax dëgg Yàlla Toll nga niveau boo xam ni war ngaa mën a faj aajoy jaam yi. Waaw, ba ma tollee foofu nag laa woote.
Te boobu yaa ngi Màkka?
Boobu maa ngi Màkkatal Mukarrama. Boobu maa ngi Màkkatal Mukarrama, boobu ñibbisee gu ma fekk jaar naa fii ci Sénégal ci diiwaan yu bari. Ba pare nag, bi ma demee Arabie Saoudite nag, yokk fa sama xam-xam, daje fa ak ay nit Yàlla yu mag, ñu def ci man ay xam-xam yu baree bari, muy sëñ Basiru Lool Ali Aram moom ma lay wax, sëñ Bayti Amar ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni tarbi. Dem naa sax ci baadiya bi, ci àllu Makka bi, di fa sàkku ji yeneen xeeti xam-xam yoo xam ni sax nit ñi sax mën naa wax ni découvrir guñ ko fii. Waaw, ma jëlee ko ci ay ulama yu mag a mag a mag a mag, waaw.
Yeneen xeetu xam-xam yu demee nan?
Waaw, yoo xam ne rek lu yuy jëriñ doomu aadama rek. Waaw, doo ko mën a tënk ma muy xam-xamu baatin. Waaw, xam-xamu baatin. Waaw, nit ki rek waxuma sax bind jox ko wala jox ko saafara mu naan wala yooyu, waaye mu wax la soxlaam rek nga faj aajoom, te sax du ko yëg.
Waaw, am na ci, xam nga, am na ci ñoo xamante ni dañ naan dañoo yor xam-xamu baatin de telle sorte que buñ jàkkaarloog yow rek, ñoom dinañ xam li nga bëgg, mën a xam li nga xamante ne mooy sa aajo et tout. Loolu nan lay demee loolu?
Waaw, loolu kii la rek, maanaam ñoom dañ lay jàngal nag, faaw ñu yar la ci tasawuf. Waaw, ci wàllu soufisme. Won loola ginnaaw àddina. Waaw, nga def renoncement ci yu baree baree bari. Waaw, bëgg loola Yàlla di la jaamuloo Yàlla, di la jox ay tur nga koy sikar, di jàng Alxuraan.
Tur yooyu mooy tax boo gisee nit ki xam.
Waaw, da ngay dem ba da ngay nekk leeru kese, da ngay am basira, da ngay am basira. Xam nga xoo bët yi duñu gis. Xol bët yi, bëti xol ngay am. Waaw, da ngay dem ba sax boo xalaatee sax Yàlla faj ko. Waxuma sax nga ñaan wala nga tudd, mais boo xalaatee dara sax Yàlla defal la ko.
Kon tey jii ni nga jàkkaarloog man nii, xam nga li nga xamante ne mooy sama yéene ak samay mébét ak yooyu.
Ah, am naa lu ma ci xam daal. Waaw, am naa
lu ci demee nan?
Xam nga nag loolu kenn du ko mën a wax ci biir émission. Waaw, waaye daal am na daal lu ma ci.
Waaye bëgg rek askan bi nga xamante ne ñu ngi seetaan xam sa niveau, xam yow yaay kan.
Waaw, sëñ bi, xam mooy li ma la wax rek. Xam nga lu am na lu ma xam ci sa jëmm ji te waxoo ma ko. Waaw, waaye nag damay ñaan Yàlla daal nga dimbali ma rek, nga dimbali ma ba ñi nga xam ne daal am nañu yitte, ñu mel ni yow, bëgg seen aajo faju, nañu ñëw seet si ma. Waaw.
Waaw, comme xam nga man tey jii ñëw naa seet si la.
Waaw, am na loolu. Xam nga da ngaa ñëw tey pour defal ma, def ak man émission. Ñëwoo tey pour ma am lu ma def ci yow. Waaw, waaye nag ci à travers toi laay mën a jaar pour won nit ñi, wax nit ñi nii képp ku am yitte daal, ak bu mu mënti doon, mën naa ñëw seet si ma, bu ñëwee dinaa faj ajoom. Waaw, voilà.
Waaw, maanaam tey boo ma doon wax li nga xamante ni moom moo nekk ci man, ana lan nga may wax?
Waaw, dinaa la xamal daal ni la fi mu ne nii yow kuy soog a yegsi nga. Dal sa dalagoo sax ni nga war a dale. Waaw, xam naa ni tamit Yàlla def na ci yow lu rëy loo xam ni ci wàllu teraanga. Waaw, Yàlla def na ko ci yow. Waaw, te loolu mi ci diir bu gàtt danga ci teg sa bët.
Kon mbokki askanu suñu gaal, nee na seetal na ma, wax na ma li nga xamante ni loolu la gis ci man. Kon képp koo xamante ni itam bëgg nga mu wax la yow itam li nga gis, li muy gis ci yow, dawal gaaw nga ñëw fii nga xamante ni moom mooy Thiès. Boo ko fekkee, incha Allahu rabbi, comme ni nga ko waxee, dina faj sa aajo. Mais ñu bëggoon xam yan xeetu faj ngay faj.
Waaw, dinaa xaj ci faj ci anam yépp nag, anam yu baree bari sax, ndax tamit xam lépp moom Yàlla rek moo ko xam. Waaw, waaye am na anam yi nga xam ne yu bari daal maa ngi ciy faj. Lu mel ni dinaa faj siti, ndoxu siti.
Ndoxum siti.
Waaw, dinaa ci faj. Dinaa
Ndoxum siti ci lan nga koy fajee?
Ndoxu siti dinaa ko faje ci turu Yàlla. Dinaa def tamit ay mélange ci ay plante, faj la ci, incha Allah.
Ak lan?
Waaw, am ak alxuraan, turu Yàlla ak ay plante yoo xam ni ci suñu askan, ci suñu réew mi la soq bay bawoo, ma def ci ay mélange boole ko ak alxuraan, ndax day am plante yoo xam ne day mën a ànd ak alxuraan. Ci laa lay
Bëgg nañu xam tamit ndoxum siti ci ñaata fan nga koy faj?
Waaw, traitement bi nag ça dépend su ma xool ci état maladie bi, parce que day am ñoo xam ni seen bos dafa gën a degré bu kawe la ñëwee, dafa xaw a sori. Waaw, bokkul ak am na ñoo xam ni nag comme que day soog a tàmbali ci ñoom, dinaa ko mën a traité lu mu dee dee ci un mois wala 2 mois.
Ndoxum siti mi sax xam naa dinañ ci ñëwaat ci ay bis yi nu jëm. Bu weesoo ndoxum siti mi, ana lan ngay faj?
Waaw, dinaa faj tamit ci impuissance sexuelle, koo xam ni góor goo xam ni dafa dul gis boppam wala day bu sëyam day gaaw a yegg si suuf daal. Maanaam day gaaw a daanu daal. Waaw, day gaaw a daanu. Waaw, kooku day gaaw a perdre ay moyens. Kooku dinaa ko dimbali ba dinaa durcir aussi le pénis, maanaam sa sexe bi. Dinaa ko de kii may doole bu baax, kàttan ba mu mën a sa yàgg ci sëy.
Waaw, mën nga ki nga xamante ne dafa néew kàttan, mën nga ko dimbali ba mu delluwaat ci kàttanam. Aha, loolu ci lan nga koy fajee moom itam?
Kooku mën naa koo fajee tamit ci turu Yàlla, ci Alxuraan ak tamit ci kii wàllu xorom. Dinaa ko booleeg Alxuraan, yokk ci sa kàttan.
Mais feebar boobu dafa bari Sénégal, bari na ci ñu baree bari ñoo xamante ni ci askanu suñu gaal loolu seen souci la. Te lii seen problème mooy dañuy bëgg a dem ci nit sax mu faj ko, mais problème mooy pour nga gis ko ko mën a faj, parce que ñiy wax mën nañ ko, mën nañ ko te mënuñu ko daa bari. Ana lan ngay wax ñooñu?
Waaw, xam nga tamit, wax dëgg Yàlla, innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulamaa. Waaw, maanaam ñi borom xam-xam yi dëgg-dëgg, ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy borom xam-xam yi. Waaw, yow suñu borom nag dafa tere ngay wax loo xam ne nekkul ci yow. Lépp looy def nga sédd ci sa borom. Boo mënee nga wax ni mën naa ko. Boo mënul tamit nga xam ni mënuma. Ndax bokk na ci bari xam-xam sax mënoo dara nga ni mënuma ko. Waaw, il faut être sincère dans la vie. Waaw, loolu la daal. Mais bu fekkee mënoo ñu da lay leer ne lii mënoo ci dara, mënoo ko faj, wàllu tële, wàllu ji góor guy su gaaw a wàcc daanu, mënoo ci dara, nga ne mën nga ko, loolu sa bopp rek ngay nax. Waaw, sa bopp rek. Nit ki moom bu demee bay faj, na faj loo xam ni, na faj ci anam yi nga xam ni moom jàng na ko ba mokkal.
Loolu yi tamit sax dinañ ci ñëw ci ay bés yi ñu jëm, ndax bari na néeg yoo xamante ni ñu ngi yëngatu fi mu toll nii, bari na sëy yoo xamante ne ñu ngi am problème, loolu moom moo koy waral. Ba tax na kon loolu itam dinañ ci ñëw. Ak lan loo mën a fajaat?
Waaw, dinaa faj tamit ci wàllu kii sax, même wàllu diabète sax dama ciy faj.
Jabet nga wax de.
Dama ciy faj, waaw, dama ciy faj.
Da ngay wàññi jabet ji, da ngay dindi suukar si, da nga koy wàññi wala da nga koy faj carrément ba jabet gi deñ?
Waaw, dama lay defal traitement, ndax day feebar boo xam ne mënoo xëy benn fan rek daal di koy dindi. Traitement lay doon. Boo respecté traitement bi ma lay defal, dina dem ba suukar si jeex tàkk ci yow.
Ba jabet bi ñu gis ni yow kat, yow mi nga xamante ne yaa amoon jabet di ànd ak moom di dox, jabet boobu dañ na ci yow ba jeex tàkk.
Day daal di set wecc. Xam nga, maa farat naa fi kitaabi min shay'in. Yàlla moo ne ci Alxuraan, sàgganuma, lépp a ngi ci Alxuraan. Waaw, Alxuraan gisuma lu mu mënta faj. Remède la moom, mooy li nga xam ni lépp lu nit faje rek, ci Alxuraan la ko jëlee. Alxuraan wax na ko bu yàgg. Ndax Alxuraan dafa dépassé science ay millénaires et des millénaires de siècles. Waaw, Alxuraan moo mën lépp, te man ci Alxuraan laa lay faj. Waaw, boole ci yeneen yoo xam ni ay gëstu moo ma ko jox, moom laay boole traité la ci nga wér peng. Waaw, boo respecté sama traitement rek, Yàlla dina la defal sutura, incha Allah.
Jabet bi daal di deñ ba set wecc. Kon ñi nga xamante ni dañoo jabet itam ñu ngi may dégg, nanu daal di ñëw fii nga xamante ni moom mooy Thiès. Buñ dikkee ñu laajte Serigne Babacar Mbaye, bu ko defee ñu daal di tàggoo ak seen feebar boobu di feebaru jabet. Ak lan loo mën a fajaat?
Waaw, dinaa tamit def ay ñaan ci wàllu ubbiku.
Ubbiku.
Waaw, par exemple ko boo tëjoo, wax dëgg Yàlla, ci wàllu wërsëg, waaw, man dinaa ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ubbiku ci anam yu bari. Waaw, dinaa ko def. Dinaa def tamit, dinaa ñaan tamit ci ñoo xam ni ñaari way dencante yoo xam ni dañuy sëy te wax dëgg Yàlla mënuñoo am takk ndeer. Waaw, kooku tamit dama ciy ñaan. Waaw, dinaa tamit fekk ñaar ñoo xam ni dañuy dencante te jubóowuñu, seen climat ñoom ñaar daal, wax dëgg Yàlla seytaane moo ne seen diggante.
Léegi kon déggoo lekk day am ñoo xamante ni dañuy sëy mais seen diggante du neex. Loolu yow buñ la doon laaj tey lan moo koy def, loo ñuy wax?
Waaw, loolu seytaane rek la, seytaane rek la, parce que ay nit bu ñu demee ba d'accord a ànd, ñëw ba ci biir seen néegub sëy, jubóo di ku am fa, loolu seytaane rek la. Waaw, mën nañoo fexe nag ba seytaane ñu dàq ko.
Ba dootul am wàll ci diggante ñaar ñooñu way dencante.
Waaw, seytaane nan ngay def ba dàq ko? Da ngay waxtaan ak moom wala nan ngay def ba dàqal jooju la seytaane?
Déedéet, dañuy ñaan ci Yàlla rek, dañuy ñaan ci Yàlla rek, ñaan ci Alxuraan, ah waaw, bu baax, jox ko mu sangu, mu naan, mu takk, ah waaw, loolu nga xam ne moo doon ñëw di leen déranger.
Loolu rab lay doon wala?
Rab, parce que tamit seytaane dafa rab, seytaane rab, seytaane mooy rab rek. Dafa am rab boo xam ne seytaane lay àndal, mooy tax sax ngay booy sëy ak sa soxna, moom mooy ñëw nekk seen diggante, nga jàpp ne sa soxna ngay sëyal, fekk moom ngay sëyal. Yooyu yëpp day am. Ah, kooku nag faaw nga dàq ko. Ah, da ngay gis sax ju góor goo xam ne day toog dee ay années yu bari du mën a denc ci soxna. Li koy waral mooy day am jabaru rab boo xam ne mooy koy tere denc. Lu mu dugg rek mu yàq ko, lu mu dugg rek mu yàq ko. Loolu muy amee ci jigéen, ci góor, noonu lay amee ci jigéen. Dina dem tamit fekk ñaar ñuy bëggante, ñaar ñuy sëy, mu ñëw dox seen diggante. Loolu tamit dañ koy ñaan ci Alxuraan, ñaan ci Yàlla, ah, jox la nga sangu, jox la nga naan, jox la nga takk, jox la nga suuru, loolu daal di jeex.
Waaw, ay rab ak ay jinne, yow mi nga xamante ni yow yaay sëriñ bi, nit ñëw ci yow, moo xam jinne la wala rab, yow booy dindi loolu ci moom, da ngay jàkkaarloog jinne ji, da nga koy gis, wala da ngay gis rab bi, wala nu muy demee?
Ñëwee wax ñu sa bëgg-bëgg ak sa yitte, xam nga dañ lay defal listixaar, dañ lay defal listixaar, fanaanoo la, xool say mbir.
Waaw, boo fanaanoo moom da ngay gis jinne ji.
Boo fanaanoo ak moom da ngay la lekk li nekk ci moom, moom da nga koy xam moom.
Waaw, bu dee jinne la da nga koy gis ni.
Bu dee rab la, da nga koy xam, da nga koy gis, da ngay xam ni kii rab moo nekk ci moom, moo ko def, moo tax lii ak lii mënu koo am. Lii moo koy yàqal.
Kon yow mas ngaa gis rab? Mas ngaa gis ay rab ak ay jinne ak yooyu?
Dama koy gis kañ, dama koy gis, dama koy gis ci anam yu baree bari sax. Waaw, dama koy gis, waaw.
Mais ñooñu, est-ce que yow boo leen gisee doo tiit wala?
Ah déet, xam nga booy liggéey ci wàllu yaa turu Yàlla ak Alxuraan, Alxuraan moom boo ko yoree, da ngay xam ni ngay li ngay ñaan ak li ngay jàng, ba loolu bu ñëwee da nga koy mën a neutraliser. Du la mën a indil benn problème. Waaw, du la indil benn problème. Te xam nga Alxuraan bu nekkee sa dënn, dootoo ragal dara. Fa xaychuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfiha kullu ahad. Am na nitu Yàlla bu ko wax: boo ragalee Yàlla dëgg-dëgg ragal, nekk ci jaamu Yàlla bu baax, lépp lu Yàlla da lay ragal, Yàlla moo lay nootal lépp. Waaw, lu dul moom moo lay aaral boppam. Waaw, loolu la daal.
Waaw, bu weesoo sëy yi yëngatu te nga wax ko léegi, ak lan nga mën a fajaat?
Waaw, dinaa ñaan tamit ci wàllu koo xam ni day xëccoo dara, wala mel ne examen, wala mun place boo xam ni da koy wut ci benn entreprise, ah, yooyu yëpp, wala mu bëgg a tukki bitim réew, génn réew mi, ah, yooyu yëpp dama ciy ñaan.
Ku bëgg a tukki bitim réew, ci ñaata anam nga koy ñaanal, ci ñaata fan?
Danaa ko ñaanal Yàlla, waaw, te bu ma ko ñaanalee Yàlla, du def lu mat 3 weer te du tukki.
3 mois.
Tukki, waaw.
Ci ay papiers yu légal lay tukkee wala?
Moom dina tukki rek daal. Xawma moom, xawma bu doon naaw sax ci jaww ji dem, moom dong dana tukki. Waaw, dana dem moom, li mu bëgg moom dana ko am, incha Allah.
Ah, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mbokk yi, yéen a ko déggandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre fii nga xamante ni mooy Thiès Info, Thiès TV, di site bi nga xamante ni nee naa leen moo xew ci jamono. Képp ku bëgg lu baax ak lu mën di doon rek, demal nga seetaani leen. Ba tey rek ñu nekk yow ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, ndax am nga ay xam-xam yoo xamante ni ay moo xam ay wird wala ay baat yoo xamante ni tey jii doomu aadama yi buñ ko defee dina leen jëriñ?
Waaw, bari na lool. Waaw, allazina yaskuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yàlla moo ni dama sopp ñi nga xam ne bu ñu toogee, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, bu ñuy dox, ñi ngi may tudd di ma sabbaal. Te Yàlla moo ni walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Ah wala.
Ñaata minute la?
Xam nga wird yi may joxe mam mooy wird yoo xam ni day jariñ doomu aadama rek, loo xam ne dina ko ubbi ci àddina, ah, dina ko ubbi bu baax. Bu fekkee alal la bëgg, dana mën a am alal. Boo bëggee teraanga, dana am teraanga. Bu fekkee dafa bëgg xam-xam, dana am xam-xam. Bu fekkee day sàkku wér ci yaramam, feebar bu mu bëgg a dàq, su ma ko joxee ay dog yoo xam ne bu koy sikkar saxal ko, Te bañ a yàkkamti, Yàlla dina ko dindi ba mu set wicc. Waaw, li may joxe daal du génn Alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dina ci faj sa aajo yépp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi noonu, waaye nag xanaa di nga may askan bi nga xamante ne ñu ngi seetaan benn dog rek boo xamante ni buñ ko jàppoo wërsëg yi ubbeeku wala.
Dinaa la jox benn dog boo xam ni képp koo xam ne am na tawat ci yaramam ak bu mënti doon, bu jàppee ba set, dem ci bërëb bu wéet, mu julli fa ñaari ràkka, bu sëlmalee mu wax yaa maanixu.
Yaa maanixu.
Waaw, mu wax ko 161 yoon. Ah, bu paree mu ne imnax minni haadha al marada wa amnix ni minhu bi fadlika wa juudika wa karamika, benn yoon. Mu bañ koo bàyyi, di ko def, di ko baamtu, Yàlla dina dindi tawat bépp bu nekk ci moom, waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Wax dëgg Yàlla, mën nañ ko wooyee Serigne Babacar Mbaye Kéemaan, ndax kat li nga fi wax yépp kéemaan la. Ba tax na ñu ngi lay sant, di la gërëm, di kontaan ci yow.
Nga tudde ma Serigne Babacar mu Serigne Saliou Touré.
Serigne Babacar mu Serigne Saliou Touré, ndeysaan, tur woowu la taamu. Ba tax na kon Sénégal, yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan, mën nañ koy wooye noonu. Waaye Serigne Babacar, xam-xam bii nga xamante ni yëkkati nga ko te lépp di teraanga ak njëriñ lu jëm ci doomu aadama yi, ku ci bëgg nan lay def ba jot la?
Ku ci bëgg na ma daf may woo ci numéro yi ma lay jox. Daf may woo ci numéro bi, sama numéro Orange di 77 911 24 05, wala mu woo ma ci sama numéro Tigo, mooy Free léegi, 76 310 40 24.
Orange bi.
Orange bi mooy 77 911 24 05. Free bi mooy 76 310 40 24. Sama numéro WhatsApp nag mooy 70 404 79 60.
70 404
79 60. Képp ku ma ci woo, di nga ma jot. Boo ñëwee Grand Thiès gi nga xam ne fa laa soqeekoo, di nga ma jot. Boo ñëwee Fayu gi nga xam ne tamit sama kër famille fi la nekk, di nga ma jot, incha Allah, ci kàttanu.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, askanu sunu gaal, yéen a ko déggandoo, Serigne Babacar Mbaye nekk fii ci Fayu, Yàlla dimbali ko ci xam-xam bu am ndak li nga xamante ne moom mooy njëriñ te amul benn lor. Kon képp ku ko bëgg rek, mën nga ko fekk fii ci Fayu wala nga woo ko ci numéro yi WhatsApp yooyu mu wax. Ba tax na nag kon mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi suivre site bii di Thiès Info, tey jii seen xarit, seen mbokk Gumaalu loolu la leen indiloon. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Nee naa leen bu neexee fii la, bu baaxee fii la, bu doxee fii la. Thiès Info, ca kaw ca kanam ci lu baax. Jaageen jëf.